Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey lundi di 4 octobre 2022. Dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di Walf Quotidien. Ñoom nag fësal nañ seen xët wu njëkk dund gu cher gi ak xaar bi nga xam ne ñu ngi koy xaar lii di njëg yi wàññeeku. Ñu ne loolu nag amagul. Ñëwaat nañ itam ci amnistie bi nga xam ne kon ñu ngi naan dinañ ko defal ay leader politique ku ci mel ni Khalifa Sall ak Karim Wade. Ñu ne loolu nag ab palang bu ñu teg la rek ngir néewal doole kii di Ousmane Sonko. Le Soleil yéene kay fësal ci xëtam mu njëkk jafe-jafe yi nga xam ne nappkat yi ñu ngi koy am, lu ci mel ni jën yi nga xam ne gisatuñ ko, warta itam surveillance yi nga xam ne dañ koy amal ci waaxu Sénégal yi. Sud Quotidien ñëw ci ubbi tey jàng tey. Ñu ne loolu nag dafa mel ni ba fi mu nekk nii loo xam ne lu mënta nekk la. Ñu lim nag li nga xam ne moom mooy enseignant yi nga xam ne seenu ko lim matul, école yi nga xam ne ba léegi mu ngi taa ay ndox ak it njëg yu cher yi. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy amnistie bi ñuy xaar ci Karim Wade ak Khalifa Sall. Ñu ne loolu ana naka lay demee ak milliards yi ñu leen di jiiñ ne yoreñ nañ ko réewu Sénégal. Le Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk changement yi nga xam ne am na ci boppu CUSEMS ak lii di SAEMS. Kii di Ndongo Sarr ak El Hadji Malick Youm utu fa Abdoulaye Ndoye ak kii di Saourou Sène. Vox Pop ñuy xamle kon ak li nga xam ne moom mooy En route vers le Mawlud ak kii di El Hadji Abdoulaye Ibrahima Niass bi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa bu Baye Niass. Ñu dikkaat nag ci dundam ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci l'islam. Ñëwaat nañ itam ci Thierno Alassane Sall mi nga xam ne nag mu ngay addu di ŋàññi jëmale ci li nga xam ne moom mooy loi amnistie bi. Enquête yéene kay ñëw ci Parti démocratique sénégalais nag fi mu nekk nii nekk na ci ay jafe-jafe. La ko waral nag ñu ne mbirum amnistie bi ña ca ànd ak ña ca àndul, wante itam comité directeur bi nga xam ne bi fa Oumar Sarr jógee ba léegi dajewuñ ak yeneeni jafe-jafe. Les Échos yéene kaay fësal seen xët wu njëkk mbirum Sitor Ndour ak jiiñ boobu ñu koy jiiñ wàllum viol. Ñu ne nag alxemes bi daal ci lay xam ëllëgëm ci mbir moomu le. Ñëwaat nañ itam ci Ousmane Sonko ma nga xam ne mu ngay artu ñii di liggéey ci maire bu Ziguinchor. Nee na nag képp koo xam ne luubal na fa ay koppar ak lu mu néew néew dinañ la yóbbu ci kanamu yoon. Le Témoin yéen kay fësal ci xëtam bu njëkk Mahmoud Saleh. Ñu ne moom nag dañoo gis ne dafa dellu gannaaw gannaaw bi nga xamee ne jógee na ci ministre d'État, directeur de cabinet bu njiitu réew mi, ba ñu tabb ko fi mu nekk nii envoyé spécial. Ñu ñëwaat nag ca ana lan moo waral loolu ñu jàppee kon ab dellu gannaaw. Source a fësal seen xët wu njëkk mbirum doomu Mariama Sarr boobu nga xam ne yoon da koo teg loxo gannaaw bi mu doon dawal ab oto boo xam ne sax yoruloon permis, te nag ca mujjantal ga mu defoon ca ab accident. Ñu ne nag defeere nañ ko démb. Ñëwaat nañ itam ci Mary Teuw Niane mi nga xam ne moom nee na Ousmane Sonko daal daka rusloo gannaaw bi nga xamee ne dañoo nemmeeku ne lii di oto mbalit yu mairie bu Ziguinchor ba dañ kaa couleur yoo xam ne kon couleuru lii di parti Pastef la. Tribune yéen kay fësal seen xët wu njëkk Karim Meïssa Wade. Ñu ne moom nag nee na daal bëggul amnistie tey, bëggu ko suba, te sax nee nañ fi mu nekk nii mu ngi menacé jóge ci loolu nga xam ne moom mooy Parti démocratique sénégalais. Ñëwaat nañ itam ci situation ba nga xam ne moo am fi mu nekk nii fële ca Burkina Faso ak Sénégal mi nga xam ne moom nee na àndu ca tey, àndu ca suba, te mu ngay ñaawlu coup de force boobu nga xam ne kon am na fa gannaaw bi ab soldat daanelee soldat ba fa nekkoon kon jël nguur ga. L'info yéene kaay dafa fësal ci xëtam bu njëkk dund gu métti gi nga xam ne ay étudiants yu Sénégal nekk fële ca bitim réew ñu ngi koy jànkonteel, lu ci mel ni dund bu cher, boddi bañ leen di boddi, weetaay ga ak it yeneeni jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi ko fay am. Bés bi le jour fësal ci xëtam bu njëkk ñëw gi nga xam ne Abdoulaye Baldé ñëwaat na ko ci gouvernement bi, wante itam amnistie biñ ne dinañ ko jagleel kii di Karim Meïssa Wade. Ñu ne ndax loolu day firndeel ne Macky Sall dafa bëgg a boolewaat ñii di famille libérale. Ñëwaat nañ itam ci Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne nee na utu bi ñu war a utu Ousmane Tanor Dieng fële ca Parti socialiste moom samp na ndëndëm.
Suñu naataango yi ñëwaat nañ ba léegi ci Mary Teuw Niane ak kàddu yam yëkkati jëmale ci maire bu Ziguinchor ci mbirum camion yañ jàpp ne dañ ko peinture couleuru parti ba, ak tontu bi nga xam ne kon waa Pastef tontu nañ ko ko. Libération yéene kay fësal ci xëtamu njëkk mbirum doomu Mariama Sarr boobu nga xam ne kon da doon dawal oto bu amul permis te sax ñu tegoon ko loxo. Ñu ne nag am na liberté provisoire. Ñu ne nag vendredi bi ñu dëgmal kon ci la ko kii di juge ba wooluwaat. Ñëwaat nañ itam ci mbirum trafic de drogue ak ay Marocains yoo xam ne OCRTIS daf leen teg loxo fii ci Dakar, ci ab immeuble bu nekk fële ca Maris. Réew mi quotidien wax ci agression yu bëri yi nga xam ne dañ koy nemmeeku fii ci Sénégal. Ñu ne daal dafa mel ni suñu société bi ñoom dañuy gën di soxor. Wax nañ itam ci mbirum Kaliphone Sall. Ñu ne fi mu nekk nii nag moom des na kaso gannaaw biñ ko bañeelee liberté provisoire. L'Observateur L'Obs fësal seen xët wu njëkk Aminata Touré. Ñu ne moom nag gannaaw bi mu jógee ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, ana lan mooy doon ëllëgam ca politique ak itam foofule ca Assemblée nationale? Ñu ne nag boo moywul waa APR dinañ ko fexeel ba mu daal ñàkk li nga xam ne moom mooy poste député. L'évidence quotidien fësal ba léegi mbirum Aminata Touré. Ñu ne fi mu nekk nii nag ay ndawuk APR ñoom daal ñu ngi koy laaj mu delloo li nga xam ne moom mooy mandat de député bi nga xam ne bi muy ànd ak ñoom la ko am. Suñuy naataango fësalaat ba léegi këruk liggéeyukaay bii di Dakar Dem Dikk. Ñu ne nag fi mu nekk nii mu ngi ci ay jafe-jafe. Stade yéen kay ñëw ci troisième journée bu Ligue des champions di tàmbali ba suba mardi bi. Ñu ne nag ñii di waa Olympique de Marseille bëgg nañ defaraat seen taxawaay, wante itam match bi war a am ci diggante Inter ak Barcelone, ak it suñu gaynde gi di Sadio Mané nga xam ne ay naataangoom war nañ jongante te ñu koy xaar bu baax a baax ba suba tey bi. Ñëwaat nañ itam ci basketball ak kii di Kumba Ndaw nga xam ne démb nag moom moo gagné lii di MVP des finales majeures. Ñu ne nag moom mu ngi topp daal ay tànku ñoo xam ne def nañ jaloore ci basket. Lii lañ leen indiloon tey ci li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi, di rafetlu seen teewlu, di leen jox daje ëllëg. Jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.